Mouvement Askanu Ràbb Leeral bi mu formé ba léegi, ñëpp xam nañ ni président Idrissa Seck la ñuy jàppale. Am na lu fi xewoon nag, muy élection yi nga xam ni moo jàll, muy élection maire yi. Ñun Ràbb, képp koo xam ni boolewuñu sa bopp rek, dañuy toog neutre. Bi nu toogee neutre it, président Idrissa Seck gis na ni mu demee, ndax gis na ni ñàkk na Thiès. Kan képp koo xam ni da ngay bëgg ndombal tànk, moo xam Thiès, moo xam ci réew mi, ca boolewoo ci askanu Ràbb, yaakaar naa ne ndam loolu doo ko am. Moo tax askanu Ràbb fas yéenee futteeku, ñun ñëpp boole suñu bopp mu doon benn, ñu doon wenn say, fas yéenee jàppale ki nga xam ni réew mi li fi jot a baax, Thiès li fi jot a baax, moo ko fi def, muy président Idrissa Seck. Ñun nag dañoo bokk ci askan woo xam ne askanu noobul la, muy askanu Ràbb. Ñun liggéey rek la ñu xam ak jaamu Yàlla. Ñun Ràbb bi nga xam ni moo dem ba retraite nekk mag, boo ko gisee sax moom ngay gën a ndaw ci Ràbb bi nga xam ni mi ngi doog a jug. Ndax ñun Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla rek la ñu sant ak liggéey. Réew mi nag dafa mënta dox ci façon bu ne ca boolewoo ci Ràbb. Boo ci boolewul Ràbb rek du dem. Moo tax président Idrissa Seck wax ni am na yaakaar ci Ràbb yi, ndax gis na ni Ràbb yi seetaanoon nan mu ñàkk Thiès, mu bëgg Ràbb yi dugal ci seen loxo pour mu jotaat Thiès. Ñu ne ko incha allahu rabbi, bu neexee sunu borom, fépp foo xam ne Ràbb nekk na fa di sunuy nawle ak sunuy mbokk ak sunuy dëkkandoo, dinañ dem waxtaan ak yow, fexe ba li nga xam ne ñàkkoon nga ko muy Thiès, ñu fexe ba tegaat ko ci sa loxo, ndax gisuñ nag Thiès gi ku la fi gën. Kan nag maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax nii ngeen mobiliser, yéen jigéeni Kër Cheikh. Depuis 4 heures ba léegi, yéen zone nord, yéen a ngi toog, muy taw seen kaw, muy naaj ngeen di taw, lépp mu ngeen toog rek ngir muñ ko, ngir ak mbokk. Lii ak mbokk rek moo ko mën. Kan ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, ca di leen gërëm, ca di leen wax ni ñun de lépp loo xam ni mën nañ leen koo jàppalee, di leen fexe ba ngeen jot ci. Li ci desit, boo leen ñu ko waxee seeni mébét, ñu fexe ba fan ko mën a yóbbu, ñu yóbbu ko fa, fexe ba ñooñu tamit ñu jéem cee jàppit, ñu indiwaat ko fii ci suñuy mbokk ci askanu Ràbb. Loolu moom ñoo ngi leen koy xamal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Di kontaan vraiment ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo ki yéen, di leen wax rek ne leen Yàlla dafa def ñu jëm ci ay élection. Ñun mouvement Askanu Ràbb Leeral, ñu ne balaa ñoo yëkkati benn benn activité di ko def, dañuy ñëw seet si coordinateur bi nga xamante ni mooy Boga Mbaye, moom mooy président mouvement bi. Mu génn ay femam, ñu ñëw waxtaan ak ñoom, wax leen ne leen ren dañu jug pour jàppale le président Idrissa Seck ci élection législative yi ñu jëm. Ñu bëgg nag yéen ñëpp taxawaay bi ngeen amoon démb ak bërki démb ci ginnaaw Boga Mbaye, ngeen gën koo jàppale, ndax Boga amul lu dul Kër Cheikh. Man maire Thiès Est laa nekk, mais du benn yoon du ñaar Boga day ñëw di lijjanti loo yu bari yoo xamante ni pour li soqali Kër Cheikh lay doon, te Thiès Est du zone am. Mais macha Allah, ay lampe des fois dëkk bi du lëndëmee, day ñëw Jaara sama koñ ba lëndëm na. Macha Allah, moom vraiment xam naa ne Kër Cheikh moo ko ñor. Kon nag yoon la ngeen jàppale ko, ñu gagné zone nord bi, jël ko teg ko ci loxoy président Idrissa Seck. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Boga Mbaye président, ñu ngi lay sant bu baax. Macha Allah, mbooloo mi am na solo. Ñu ne woon nag dañuy ñëw rek indi benn remise rek boo xam ne dañ koy jox jigéenu Boga yi, ndax macha Allah nee na lu mu taxaw rek da ngeen di ñëw taxaw ko, jàppale ko, assister ko. Kon du ñu jógee ñun mouvement Askanu Ràbb Leeral di dimbali jigéen ñi, di dimbali jeunes yi, yoon la ñu ñëw njëkke fii. Kon ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax.